Ñu génn ci territoire bi. Ñu ngi soulever fan yi lu jëm ci débat wu FMI ak reproche yi nga xam te ne teg na ko ci kaw Sénégal. Mais loolu dof rek moom moo mën a toog di xalaat di ko jiiñ gouvernement bu fi nekk. Ci atu 2024, daanaka li ci ëpp ci règne président Macky Sall la xewe. Élection présidentielle kañ la am? Du mois de mars lañ ko jàpp. Donc boobu fekk na ñu voté lu jëm ci budget Sénégal atum 2024. FMI bi mu ñëwee, reproche yi muy def moom mooy lu ci ëpp ci Sénégal, dette bi dañ ko jiital de trop. Kan moo doon leb? Du président Macky Sall, non? Moom moo doon leb. Léegi nag, honnêteté ak sérieux dafa bëggoon bu ñuy élaborer lu jëm ci terme économique yooyu, ñu bañ ci boole benn dry politique, mais ñu xool fan la feebar bi jógee. Tey Sénégal ñu ngi wax ci ay leb, mais si Sénégal la ñu détourné lu toll ci ay 1000 milliards ci fonds force Covid. Si Sénégal ngay dégg ay milliards yoo xamante ne 12 milliards yi ñu dugal ci jënd armement boobu. Donc yooyu noonu yëpp boo ko dajee, c'est normal FMI bu ñëwee def rapport am, jël ko teg ko ci kaw table bi ne lii kat war nañ ko joyanti. Donc nag loolu ku képp koo xamante ne da nga koy analyser, da nga war a xool ñi fi nekkoon lan la ñu def. Donc yooyu noonu yëpp boo ko boolee ci ay jéyee, ci ay malversation, man damay jàpp ne dañu war a déclencher daar daar, vaille que vaille, comme ni ñu koy waxee, procédure ñeel kii di président Macky Sall pour mu ñëw rendre compte sénégalais yi. Parce que ne serait-ce que mbirum koom moomu na, mais ñi nga xamante ne ñoo ci ñàkk seen bakkan aussi ci biir nguuram, te ba léegi ñu ne ci jàpp teg ci conc boobu noonu, dafa war a yëkkatiku, ñu indi ci leeraange bu mat sëkk jëm ci li nga xam te moom mooy enquête yi. Kan moo ci taxe, kan moo ci laale, ak ku si nekk fan la sa degré de responsabilité toll, ñu situé ko. Et gëm naa ne responsabilité mënu see jiitu président Macky Sall.
Responsabilité mënu see jiitu, mais est-ce que.
Yow nii nga nar a jàppe sa métier mi en tant que journaliste.
Ban gis nga am ci loolu moom? Waxal sa xalaat rek, bàyyi ko.
Li mu wax, c'est très grave.
Xalaatam la wax.
Mais dafa grave.
Loolu moo si grave.
Xam nga wan mën naa nangul sax keneen. Un chroniqueur wax waxi ni mu waxee garaawul. Mais un journaliste mënumaa nangul lii muy wax. Parce que li mu wax dara amu ci.
Ah bon?
Te man mi deful métier journaliste, sama CI sax eggul. Xam naa li mu wax amul. C'est-à-dire que 1000 milliards kenn détourné wu ko ci réew mi.
Loolu amul. Kon information bi gëmoo ko.
1000 milliards nuñ ko mën a détourné? Xam nga loolu rek mooy waxi dof. 1000 milliards kenn détourné wu ko ci réew mi. Dañ ne xaalisu Covid 19 bi ñu tegoon, 5 virgule 5 virgule milliards lañ ci. Moo ci am problème parce que xamuñ fu mu dugg. Ba tey tudduñ ci détournement, dañ ne xamuñ fu mu dugg, nan lañ ko utiliser. Parce que yoreen bu baaxul. Xaaral rek, sur 1000, ñu ne la 5, yow nga jël 1000 yëpp ne moom lañ détourné. C'est-à-dire loolu manipulation la. Beneen bi ci topp mu ne Macky Sall lañu waroon a téye ci réew mi mu génn. Da nga koy wax ña négocier ji woon ak Macky Sall, ña demoon teeru bàyyi soogi, ñooñu ko koy wax. Ña négocier ba génn kaso, waroon a tëdd 10 ans am niñ ko waxee, ñooñu ko koy wax. Yow yaa yab Macky Sall, waaye ñoom yabuñu ko. Ñoom buñ gisee Macky Sall, xam nga lu ñu koy wooyee? Papa Macky. Dañ koy sukkal parce que moo tee ñu dee ci kaso bi.
Est-ce que nekkul dafa doon sauver boppam?
Dof dof loo fi ne.
Est-ce que Macky Sall amoon na choix aussi?
Macky Sall bu ko neexoon jël pouvoir bi, rendre ko armée bi, dem yoonam. C'est possible, créer désordre léegi, jox leen ko, dem yoonam. Daf lu facile la woon ci moom.
Mais da nga yaakaar ne dina si génne noonu, gis nañ fi.
Ma ne la Oh, lu facile Waxuma loolu, Gbagbo xam nga daa jaxase Côte d'Ivoire.
Gbagbo aussi. ba mu jaxasee Côte d'Ivoire. Waaw.
Ñu fekk ko fa jël ko. Kii day complot ak ay nit, sànni leen ko dem. Yow xam nga président ni mu ko passé ñoom Diomaye, mënoon na ko passé keneen. Da ngeen di utiliser seen xel, da ngeen a ñu bari dof dof lu moo fi nekk, da ngeen a xamul.
Ko passe Amadou Ba
Xam ngeen Diomaye li nguur gi Macky Sall ko passe. Passe décisif la ko defal. Dafa dribble gardien bi, jox ko bal bi, ne ko dugalal.
Diomaye la ko jox.
Waaw.
Li nga xam ne respecté woo Sénégalais yi de.
Moo ñoo xam sénégalais yi respecté wuñ seen bopp, ñoom ñu fal Diomaye. Bu ma wax loo nag.
Toog fii di ñàkk respecté Sénégalais, yow amoo sax toog ci plateau di wax.
Ma ne man maa tey.
Parce que Respecté woo Sénégalais nga ne ñoo xam.
Loolu Maa tey.
Foofu la sa dëgg.
Man la engagé.
Parce que xamoo moo tax.
Man la engagé, yow yaa xamul, yow lay corriger.
Yow xamoo moo
Da nga xamul ba tey crime contre l'humanité, journal bi war na rus a bind kii directeur de publication bi, kii dañ ko war a dàq.
Ah bon?
Yow daa
Yow yaa ngi ci détournement ba ci naan crime contre l'humanité.
dàqal
Non, kii non, xam nga la tax.
Ouais, Mais 1000 milliards.
Les journalistes du projet. lañ la war a maa ngi ci recensement bi nag. Waaw, bu ma waaw, léegi bu ma
par exemple information bu avéré bu ñu nee 1000 milliards Macky Sall da ko détourné, loolu mën na bu dee 1000 milliards par exemple.
Journal bi day fen.
Non, xaaral ma wax la, dama ne information bu dee dëgg la par exemple.
Waaw.
Ñu ne nit président ab njiit dafa détourné 1000 milliards liquide par exemple.
Waaw.
Loolu loo ko mën a tuddee lu haute trahison?
Mais journaliste, journal bi day fen.
Parce que.
Journal bi mooy fen laa wax.
Lu tax?
Parce que Macky Sall newul ci réew mi, muy bind di neexal waa projet bi. Journaliste yu bari ay convention moo tax ñuy rey seen bopp pour di jaay seen ngor, di jaay seen deret ngir ay convention. Te loolu koom-koomu àdduna la rek, lii day jeex léegi. Alalu àdduna warul tax ngay jaay sa ngor. Nit ne ci nguur warul tax ngay jaay sa ngor, toog ci plateau di sosal benn régime boo xam ne yow xamoo ci tus, liiroo rapport, gisoo, déggoo, nga naan waa diw dañ ko waroon téye, waruñu ko woon bàyyi mu génn réew mi parce que dafa war a régler. Yow ñi doon taal réew mi ne nii nii ñu génne leen kaso, Amnistie leen, neexal leen, te ñu waroon a dee ci kaso bi. Yow waxoo ci ñooñu de, yow yaa ngi wax ci kii Macky Sall nag. Lu ñu ko wax baax na quoi. Xam nga lu tax? Lii lañ ko doon bañal. Biñ naan ko bul amnistie ñii, topp leen, même bu ko jaree nga rendre pouvoir bi ñeneen, mais ñii dañ leen a war a topp. Te ñii waa Pastef bii lañ war a topp, du Macky Sall de.
Macky Sall Est-ce que bëggul woon xëy na sauver boppam?
Ñii lañ war a topp.
Sauver dégâts yi, limiter dégâts yi.
Amul lu muy sauver boppam parce que deful dara. Amul dara lu mu def.
Dama ragal da doon limiter dégâts yi.
Nan lay limiter dégâts? Baal sa dof dof lu Dinaa la joxoñ parce que yi ngay wax duy wax.
Waaye Abdou Nguer, bàyyi joxoñ mi ne dama la. Da ngay wax may.
Dama ne sa caaxaan yi bàyyi ko. Dégâts yi Dégâts am na ba pare.
Maa la gën a weex.
Parce que 80 morts, dégâts am na ba pare. Ñan ñoo leen?
D'accord.
Xaaral, 80 morts yi lu ko causé? Benn waay, xam nga fan la commencé? Benn waay dem ci salon.
Non, mais si Benn waay
Xaaral rek da bàyyil bàyyil ma 80 morts yi laa koy limal. Kii crime contre l'humanité bi, ki ko def xam nga boppam. Ka demoon ci salon ba bàyyi ñaari jeegam bañ jiiñ ko fa lañ ko fa jiiñ, mu génne woo xale yi ñu dee. Kooku mooy premier suspect numéro un. Deuxième bi, ka dem jaawale ay listam ca élection ya, ñetti nit dee ca, moom la. Ka tuumaal Mame Mbaye Niang te Mame Mbaye defu dara, ñu woo ko tribunal, muy wër-wërloo dëkk bi. Bala ñoo lijjanti kenn, kooku lañ war a njëkk a lijjanti. Bàyyi leen di neexal nguur gi ngir ay convention, ay seg ak ay wéef. Xaalis dañ koy ñaq liggéey ko nga mën cee tedd. Jërëjëf.
Saa Wolof, est-ce que ku détourné wala bu dee information bi lu dëgg la, jàpp nga ni Macky Sall war nañ ko mën a toppee crime contre l'humanité ak li fi jot a xew yëpp?
Bon, crime contre l'humanité day weesu wut ay manifestation am, ay bakkan faatu ci te defoo enquête. Man waxuma sax waxu xaalis wala lu mel noonu. Dafa am nit koo xam ne dañ ko voteel 54 000 milliards. Alal jooju dañ ko war a auditer, ne serait-ce que pour rek ñi nga xam ne ñoo fi nekkaat seen xel bañ a xalaat nit bañ cee nekk xalaat di tourner. Beneen bi mooy bu dee xaalisu Covid bi, Macky Sall dafa am ci dogalu ensemble nga xam ne lañ cey def duñ ko contrôler. Kon lépp ci moom lay daanuwaat. Bala ñuy topp sàcc, bu fekkee li concerné Covid bi moo njëkk a liyee ñëpp, parce que dafa am fu ñu daan jaar foo xam ne teewul transparence mën a am de, lépp responsabilité la. Parce que moom moo woote ba pare ñu taxaw. Kon moom moo waroon tegal mécanisme yoo xam ne, parce que ensemble ni mu waroon di saytoo yëfi gouvernement bi ci jamono boobu mënatu ko. Xam nga tey fi ñu toll nii mën nañoo jékki-jékki gis nga bi coowul Cheikh Tidiane Dièye yi amee ak yooyu, yaa ngi gis ku mel ni Moussa Diakhaté envisagé pour déposer kii boo xam ne dañ ciy indi leer. Loolu député mën na ko, mais ci période Covid bi député mënu ko. Kon lu njiig njaaga te mooy njaag. Léegi nag li Libération bind Ak Le Témoin ak yooyu mënuma ci fiyewu, parce que man mënuma ko dëggal, mënuma ko nangam.
Le Témoin.
Mais bu dee responsabilité Macky Sall rek la ñuy wax ci kii bi, moom moo yoroon dëkk bi, moo yoroon Sénégal. Bu Ousmane Sonko doon terroriste, ba tey Macky Sall la ñu tooñ. Maanaam Macky Sall moo jubut. Loolu mooy wane ne yow yaa jàpp nit, jàppe ko terroriste, force occulte, force spéciale, yow yaa ko génne, yow yaa amnistie. Maanaam daf ko def nii rek parce que dafa.